Li nga xam ne mooy topp kaa nee naa leen 100% divertissement, l'actualité phare au Sénégal. Waaye réew mi doy na waar, xale yi ci réew mi. Cheikh Anta, li ma la envoyé surprise laa ko bëgg a defal ñi nga xamante ni rek mooy la team. Soo ma ko mënee may rek, ndaxte en tout cas man de nee naa alhamdulilah, à part abi mii li ma desee naa ñabootee góor de, ndax xam naa damaa nar a sol blouson di kurpañ.
Di xeex baax.
Xoolal, xoolal, xoolal gone gi li muy wax ci yile vidéo. Cheikh Anta, bu yembee rek nga may ma yile image, ndaxte xale yi am nañ fi torop. Yàlla baax na ba ma amee benn bu jigéen, li ci des yëpp na doon góor, nga xam ne ngoone góor laa koy tuddee.
Ay yàpp mag ñu sol la
Amina Bada moom garaaw
baat ñu bari koy wax
garaawul.
Yàlla
te naan ko bu jigéen
Ah,
baax na, mën naa nekk.
man
man damaa fiir nag, ni nga may gisee nii damaa fiir lool. Cheikh Anta, bu yembee rek nga may ma ko. Ñu ngi ziar bu baax a baax Khalil Sall, mi ngi nuyu Bada.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Bada nag moom macha Allah, daa am ay soppeem, am ay tim.
Da koy ziar.
ci moom spécial.
En tout cas tey moom dina doy waar.
Ñu ngi ziar.
Ah, tey moom xam naa ni moom li ñu ne def, xam naa ne Bada ngoone damay ragal ñu xeex
Ndeysaan. Déggal loolu. Waaw, xale
Bada Gambien.
si kanam.
xale xale
Non, dama koy mbëkkee tey Gambien la tey maa ngi koy wax mu ne dafa lokk monument de la Renaissance.
Xoola kaana Gambien tey, kaana Gambi la Bada indi.
Nee na tey waxam du bëri. Déggoo li ma la wax. May naan ko Bada di ko jéem a cuq ci kaay mu ne dafa lokk monument de la Renaissance.
Baadu.
Waaye ñun suñu weeni daanu na de, waaye ñun ñooy la femme des patrons, ndax paa yi ñoo téye seen coppati jaay di leen nàmpal lu luxe.
Ah, Cheikh Anta, mi ngi noonu, déglu leen gone gi.
Ñun rek la ñuy wër, ñun ñooy les femmes du boss. Voilà, xanaa wax day va naw la ba leneen ñoo ma dolli ci day daw amul ara. Waaye ñun suñu weeni daanu na de, waaye ñun ñooy la femme des patrons, ndax paa yi ñoo téye seen cop.
Non, mu doon lu jéggi dayo loo xamante ne lii liñ ciy mën a wax mooy Bada ana sutura jamono gi. Bada sutura fu mu dem?
Ah, moo ma jaaxal.
Xam nga keroog yaa ngi koy wax ci kaawu ndaxte bi, mais ana sutura Bada?
Xale yu ndaw.
Ndaxte léegi li nga xamante ne xew na ci réew mi jéggi na dayoo. Ami Collé.
La faute à qui?
Waaw, moo jaaxal ñëpp.
Ana parents yi? Ana parents yi doon yar démb?
Mhm, mhm, mhm,
Aysatu, yar moo amatul. Ña daan joxe éducation ñoo amatul éducation, na ma Yàlla baal ba di ko jox kenn.
mhm,
Jeune parents yi comme ñun ñii, ñun jeune yaay yeeg jeune papa yi.
mhm, mhm.
Xam nga ni ñun moom wax dëgg Yàlla am na ci ku ci Yàlla dimbaliwul dëgg sa doom.
Leer.
Mais nag xale bi ana ay waajuram? Kii non kii, mais kii am audace taxaw di wax lii ci réseaux sociaux bi, ana ay mbokkam?
Te bari na ci moroom. Mhm,
Ana ay waajuram?
mhm, mhm, mhm,
Kii fan la bokk? Fan la dëkk? Ana kersa? Ana Sénégal bi ñu xamoon? Ana yar bi ñu yaroon?
mhm.
Ana suñu ay valeur? Ba mu xale bu ndaw taxaw, même pas xale bi boo ko xoolee amul 20 ans wala buy am 20 ans ca lay yem.
Lu doy waar. Te ndeysaan du ñu xam inconvénient vidéo yi.
Du ko xam parce que moom buzz bi rek la ci bëgg. Xale yi bëgg nañ buzz ba fi mu toll nii buzz jaral na leen lu nekk.
Mhm,
Ku leen ni woon simmeeku leen def nangam ak nangam ak góor ci internet bi, ñu taxaw def ko parce que buzz rek lañ soxla.
mhm, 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 mhm.
Xamuñu sax luy buzz bi ñu bëgg, ñoom xamuñu sax luy buzz.
Xamuñu, waa xamuñu luy buzz.
Xamuñu sax buzz lan lay jariñ.
Mhm,
Xamuñu sax célèbre lan lay jariñ nit, ak lan la ci nit mën a gañe, ak lan la ci nit mën a perte, ak naka nga koy téewee, ak naka nga koy defee ba nga xam ne buzz jaral buzz jaral na leen lu nekk.
mhm. Surtout loolu lu am solo nga.
Xale yi lii ñu non lii ñu dugg, lii mu def nii si siiw donc siiw kese kese kese.
Te buzz amul mucc. Buzz ak siiw amul mucc de. Ku weddi laajal dooro ba ci kanam.
Papa Thione, Papa Thione woyal na ko fi.
Ganjol sa kër maam, Fuuta
Papa Thione, Papa
Bada,
Tooro sa kër maam, Cap Manuel sa kër maam.
ay.
Bada, lay wax ci vidéo bi ngoone yow xam naa léegi nga génn sama plateau.
Ah, moom kay xanaa day yéex a nàmpal, daa yéex a nàmpal ci paa yi rek, waaye yaayam nàmpal na ci paa yi ba jur ko di. Ah waaw, looluy dëgg di. Paa yi kat yàgg na mooy nàmp moom, wax dëgg Yàlla, ndax paa yi moom lu baax lañ bëgg. Ah waaw, del kat paa yi xam nga ne bu di
Xam nga gone yi ndeysaan dañoo tàmm ku jug naan la femme du boss, femme du PDG. Xale yi dañoo bëgg titre yooyu nag de.
ah non, caga ji daal maanaam moom seeni mbir yomb na, jafewut. Déedéet, fi mu toll nii 2000 rek boo ko yoree fi mu toll da ngay nàmp ci xale yi, xale bu ndaw.
10 000 francs.
Moom mii waaw, 10 000, 2000 ko fi bàyyi. Am nu muy demee sax junni boo ajoo.
Ay ba
Bada duma koy bëgg di laaj. Ngoone ñëwal.
Barke alxuraanu karim, 10 000 kay ñu xàllal la, maanaam da li gën a boo duggee ak ñoom ci néeg dañuy aj seen tànk yi ba ci kaw, looloo gën a tuuti.
Baax na, merci.
Ñoom xale yi.
Barke alxuraanu karim, dañ koy aj ba ca kaw, sàjjal daal di lay sàjjal nga.
Ngoone, conseil bi lan lay doon?
ah conseil bi moom, conseil bi de di waxaat parents yi, di waxaat parents yi ni ñu gën a farlu ci njaboot gi.
Bada, sa temps jeex na.
Parce que mooy li ma la wax, jamono ju met ba papa xëyee uti lu mu am, yaay xëy uti lu mu am.
Dëgg la.
Xale yu bari tey jii ñoo yar seen bopp, waaye nañ parents yi gën a dellusiwaat ci éducation de base bi bu baax a baax, ndax xale yu toll nii même bu dee danga koy dund sax di suturaal sa bopp, mais dafa rafetul ngay taxaw ci réseaux sociaux naan paayeeg wala lii laay ut wala la dafa rafetul, parce que dañuy fowee loo xam ne ëllëg da koy rëccu bu demee ba gën a mag.
Laay lu am solo. Mhm, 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 mhm,
Mooy li ma la wax, internet bi netul te lépp loo ci dugal tamit bu ëllëgee yaakaar naa ne boo tàppee laaj rek yaakaar da lay jox.
mhm, mhm.
Google loo ko laaj mu fay la.
Dëgg la.
Laajal boo laajee macaroni léegi mu jox la macaroni.
Mhm,
Maa la ko wax, loo mënta laaj mu fay la ko. Bu Google daal moom noonu la mel, tubaarkàlla, foo baatare mu këpp.
mhm,
Comme xale yi nañu xoolaat comportement bi, xoolaat jëfin yi, waajur yi tamit di gën a feye ci njaboot gi, ndax lii boo ko xoolee sax yow en tant que jigéen, En tant que yaay sax da ngay rus.
mhm, mhm, Wallaay, c'est ça, voilà, c'est ça, lu am solo ngoog.
Da ngay rus.
En tout cas, lu mat a bàyyi xel àdduna, li ñuy wax saa su nekk rek, àdduna dara yàggut. Tey jii amaana 4 mètre wala 5 mètre, 6 mètre percal moo lay topp. Ba tax na rek képp looy def rek na sa ginnaaw di rafet, parce que ëllëg a tax. Waaye itam da ngay màgg, da ngay am ay doom, rawatina boo nekkee jigéen, éducation dafa am solo. Naam, yar dañuy yar nag, waaye boo génnee ku ci nekk ak ni ngay mel. Dinañ ko dooree li nga xamante ni rek moom moo di général Kandji mi nga xam ne dañ ko daal di affecté fële ci Inde, mu andi coow lu ne tulleeg man li mën nañ ne sax ci diggante mag gouvernement bi, ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Décision yi nag jamono gi, l'actualité phare, l'affaire de Doro Gueye. Kenn du ko wax Sénégal jamono gi te doo ci tudd ki nga xamante ni rek moom moo di Clara, doo ci tudd ki nga xamante ni rek moom moo di ñenn ci artistes yi ñu baree bare ak yenn autorités yi. Waaye itam 24 terrain ak ay chèque mu doon di jéggi dayo ba sax amaane sax mën nañ ne ndey mbilli ji du kenn ku dul Macky Sall mi nga xamante ne moo fi nekkoon président de la République du Sénégal. Mbir mi nag nee na cour askanu Sénégal foo tourner à la une réseaux sociaux yi, Doro Gueye moo di l'actualité phare. Ki nga xamante ne moo di Bah Diakhaté, ñoom ñaar nag ña nga woon démb fële ca CAF tribunal. Tey itam ñoom ñaar ña nga fa woon. Du tee ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté ña ngay wéy di ko teewlu ba léegi. Naam, verdict bi, renvoi bi lundi le 3 juin incha Allah. L'actualité sur Feeling Dakar TV, dara du leen ci ump. Kaawu Doro Gueye nag jéggi na dayo ak ki nga xamante ne rek moo di Zakaria Sow, l'homme d'affaires bi nga xamante ne moo daal di wéyal ab plainte bi. Nag ñu ngi firndeel plainte bi mi ngi dooree ci nguuru Macky Sall, waaye amul woon benn rebondissement. Moom loolee daal di waral mu daal di dugalaat li nga xamante ne mooy bile plainte ci li nga xam ne mooy nguuru son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tax na sax li ci am daal di ciy am ci kanam tuuti, dinañ ko gën a faram-fàccee l'actualité phare au Sénégal. Awa Baba Thiam ak coowal oto boobee nga xamante ne defoon na fi buzz sur la toile, bile procès nag moom daal dina koy gagné devant la justice sénégalaise, moom Awa Baba Thiam. Le pourquoi askanu Sénégal waxuñu ci, le pourquoi ñenn ci médias yi di waral li ne mel ba boobee ba léegi kenn déggul li ne mel. Lu ci mën ci am rek dinañ ko wax. Waaye itam dañuy jaalewaat Mbaye Gueye Faye bu baax a baax gannaaw bu mu ñàkkee yaay daaro mi nga xamante ne mooy yaayam. Encore une fois, gis ngeen démb yi image yi sur Feeling Dakar TV, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, arjanay Firdawsi doon këram. Bougane Gueye Dany nag jamono gi l'actualité phare mënuñu ko wax te kenn du ko tudd, rawatina ki nga xamante ni rek moo di nos confrères, ki nga xamante ni rek moom moo di Pape Moussa Traoré. Je me rappelle ñoo nekkandoon fële nga xam ne mooy ci ISEC, donc nekk tuteur foofu, am problème en tant que directeur de publication bi nga xamante ne rek moo di Tribune yénn kaay, ndax tey article bi nga xamante ne rek daal dinañ koy bind ba mu ca noppee rek ba li nga xamante ne moo di journal ba mu génnee fa la ko dig daal di fekk rek daal di koy woolu ba jamono gii ma nga dikk. Waaye itam dig tey bari na ay gan. Thérèse Diouf Faye ma nga fa, moom itam ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye ci wàllum diffamation yi lee kaddu Cheikh Bara daal di koy teg ci ndoddu Thérèse. Mu def ab diir nag procédure bi nag ma ngay daal di utile fële nga xam ne dikk ñoom ñaar nag taxaw nañ fa yoon doonee benn nag, mu doon mbir mu jéggi dayo boo xamante ne jamono gii fële ci dikk tey dafa mel ne rek tey am na gan yu baree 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 ci li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllum actualité fi nga xamante ne rek moom moo di Sénégal. Ba tax na rek lu ci mënti am, askanu Sénégal ñi ngi laajte rek lii fan la fas yéenee mujjee ak i gëtam, ndaxte doon na mbir bu jéggi.